Ci Yàlla, ñun dey li ñu def nii mooy di daw lakk far tàbbi ci daay, di daw lakk far tàbbi ci daay. Ñun benn fondation lan doon jooy, di daw benn fondation. Tey ñoo ngi ni dugg ci ñaari fondation, ñaar. Waaw, Marème Faye Sall li muy bon bon benn fondation la yoroon. Tey jii nag ñi ngi nii ci ñaari fondation Sénégal. Ñun Yàlla nu Yàlla yërëm. Ku ñëw ànd ak sa njaboot, ngeen saax-saaxee alali réew mi bam neex la nga dem dëkk bitim réew. Ñun kañ lañuy génn ci ay jafe-jafe? Ñun kañ lañuy génn ci jafe-jafe yi? Fondation, man dama rus, dama am gàcca, dama am kersa. Fondation Marème Faye Sall bi leen ko yàq te Macky Sall balaa muy dem dafa seel fondation bi, kenn gisatut fondation bi, ndax xam na ne fondation bi fu ñuy dóore ay xaalis la, fu ñuy dóore xaalis. Mu seel fondation bi, ñuy jooy di xeex. Tey ñu dalaat ci ñaari fondation, lépp tege ci bëgg-bëggi jigéen, bëgg-bëggi jigéen tege ci ñaari fondation. Waaw, fondation bu ci nekk, jeeg bu ci nekk day am sa moroomi jeeg yu la wër, ngeen di mbaxal, di fecc, di ndaw ràbbin ci alali réew mi. Su ko defee ñu naan dañuy dimbali bërëb sàngam ak ay kuus nangam ak dañuy dimbali nangam. Yow ba léegi dangaa génnagun ci ndimbal. Yow kañ nga fi tekki bay dimbalee? Kañ ngeen fi tekki bay dimbalee yéen? Non, man damaa jommi. Ñii ñoom ñoo ne ñoom dañuy dimbalee quoi, ñoom dañoo yor daal, léegi yor nañ xaalis 2 at ngeen riis fi ba mën a teg fondation, ba mën a ne da ngeen di dimbalee. Coo non, man damaa jommi, damaa jommi, man damaa jommi. Man lii ku ma ko waxoon duma ko gëm. Lii mooy di daw lakk far tàbbi ci daay, di daw benn fondation far tàbb ci ñaari fondation nag. Lii mooy faf. Te à tout moment mën na fee marié waat, te bu marié waatee le troisième fondation day samp. Waaw, ñu ne dañoo riis, ñoom dañuy dimbalee daal. Waaw, génn nañ ci faqiir, léegi dañuy dimbali faqiir yi. Nee na loolu la ñuy doyee fondation bi. Non, te vraiment Sénégal a bari ay tappalekat. Sénégal moo bari tappalekat. Moom saa boo yaakaaree ne combat bi jeex na rek, ndekete combat bi des na lu bari. Jurisprudence Macky Sall, feuille de route Macky Sall. Ndax boo xoolee Marème Faye mi fi nekkoon yor fondation yi, boo xoolee day mel ne dafa jël Absa ak Mari Xoon ne leen dénk naa leen sama xarit yi, ñoo bokk même xarit. Moo tax ñun gëmuñuy fondation, gëmuñu dimbal. Waaw, ay gaay lu daje rek, mais alal ji ñoo ko moom de, doon nu wuleen ko edet. Te seen fondation yi na ngeen xam ne seeyal ko xaju fi. Fondation bi gën a nar a gën a gàtt fan mooy seen fondation yi, 3 at du ko romb. Mu xabatan ki ku sell ki ñu jël ko teg ko ci réew mu seyal mu jël fondation yi dajj ko sànni ca àll ba pare audit ko. Xam nga son fondation Marème Faye Sall, balaa Macky Sall di wàcc da koo seeyal ba mu seey, gisagoo lu gisatoo luy taq ci fondation bi. Seen bii du jot a seey. Waaw, sëñ bi, fii ay 80 personnes ñoo faatu, 80 personnes, plus de 2000 personnes dem kaso. Waaw, ñu xeex yëf yi, waaw, ba teg ko ci seen loxo boroom kër. Du ñu nangu ngeen koy saax-saax yi. Ëpp leen ñu fulla te ëpp leen ñu fayda aussi. Waaw, te liñ bëggoo gëmloo Sénégalais yi ne institution ngeen di leen gëm, dina ñun dana wax Sénégalais yi ne demewut noonu. Déedéet, nommé wuñ leen, faluñu leen, loolooy dëgg.
Ku ko bëgg mooy dëgg, ku ko bañ mooy dëgg. Ku ko nangut a dégg da ngay talal ba càkka njaay. Waaw, mais fondation moom du pour ndimbal, pour tappale la. Fondation tappale nañ ne fondation tappale. Waaw, waaye du pour dimbal. Booy dimbali da ngay dimbali ñoo tane, mais tanewu leen man, tanewu leen ma, tanewu leen ma ci 2 at man ngeen ma fee tane. Da ngeen di fayeeku, da ngeen am salaire, da ngeen am salaire te yëgunu ko noonu. Fu ngeen jëlee salaire